Maa la gën a capable.
Nga yàgg Riis ba ngay am appartement ca Maris.
Xale yi ubbi Xale yi ubbi sama kër lañ daan roote ca Maris ak diggante Ouest Foire ak Cité Fadia.
Dëgg la de. Man mii falaa daan añe.
Ah, ma am ñetti mindaan, Paulette ak ma jigéen ak Xadi.
Am ñetti Mbindaan def saal bu toll ni àdduna, daal di ci sànni saalu naar yooyu ak njegenaay ku ñëw Xalangu.
Saalu naar. Saalu naar mu tombeek Asal Mbuub ama demba naar de cendeera naar yaay sama trésor daam banque loxo bi, daam bu Pikin banque loxo bi, Ibrahima Silla Siif Gurel Jàllo naaw Zil Medina.
Waa daam. Gurel Jàllo naaw.
Ba ngañ dem ba sànni tànk ba.
Ak Sëriñ Mbuub, Sëriñ Mbuub.
Sëriñ bu përier supp jalañ wëndeelu bu yàgg bi ne nii dëgg tànk bi.
Ak Zil ak Abdou Mbaye.
Abdou Mbaye siif. Ah, kii na ma bàyyi waay. Pascal, génnal ci man, génnal ci man. Man dara safuma, man dara safuma.
Mbaaya.
Ah.
Mbaa xam nga ne ceeb bu dijj bi Tyson, ceebu Tyson bu dijj bi. Sa kër laa ko njëkk a lekkee ñànkatangam.
Barke alxuraanu karim, sama saaku ceeb. Ceebu Tyson bu dijj booba Sénégal Booba Sénégal ñu ngi lekk ceebu peese bi nga xam ne da nga koy teg, boo ko wëree suur midi, 7 heures du matin nga koy tànn, génn ci potu tànn.
Ceebu Tyson. Ceebu Waalo bi.
Génn ci potu tànn, tànn yu ñuul kukk nga ci bu buñ la ko ñuulu gëlee nga koy yëy ak ay xeer. Man ma teg Man ma teg ceebu maris bu dijj bi.
Nga teg maris. Waaw.
Ma jigéen na ko daan ma jigéen na ko daan ñànk tàng mu rafet loolu weex tàll.
Sëriñ Tuuba.
Bu 5 heures jotee, fu waay mënti nekk da nga naan kër Mbaaye, parce que booba damay nelaw ba 3 heures ma yeewu sangu.
Waaw.
Sangu 2 heures de temps ñu teg bool yi.
Teg booli saalu naar yi ba pare. Maa jigéen doomaraam la, bu yaramam tàngee ñànkatang bi day dajji Gloria sotti ko ci biir.
Ah, ñu liggéey ko bër doome xaraam la. Su ko defee duudu naan ko dinañ jabet ñun ñëpp, ñànk tang bu ñuy def meew Gloria.
Kenn mës ta gis loolu.
Rox bu ngoon gi jotee, bu ñu reeree ba pare, ñu defar sañuy zirik.
Zirik ak ci ni mu xam sax.
Def ci nu mu xam sax. Baaba doos, baaba doos borom laay laay la laa.
Baba Doosa Baba Galle, waaw.
Baaba gàlle di jaagar jaagare di wër di séddale poti, ku ne mu jox la.
Dëgg la.
Naan nit ñi ndax ma dolli la meew. Pascal, génnal ci man, man icône laa.
Fiiriir bu tàng jër ak mayonnaise loxo.
Fiiriir bu tàng jër, mayonnaise loxo. Joosi Mbaye ko daan def te am jaalu suuf bi. Joosi Mbaye daan fiiriir te am jaalu suuf bi. Suy fiiriir ba mu yàgg bëgg wax ma képp gémmiñ gi ne ko yuuti da ciy dugg.
Waaye yow luy loolu, su fiiriiree ba ci yàgg, baaba tegal ko ñaari këriñ ci el bi mu laal teg ci jën yi.
Yàlla na nga gudd fan.
Naan dama koy teg mu am góowu lakk foofa toj.
Maris di toj. Ñun dëbb nañ àddina.
Maris.
Ñun rox, ñun sañu àddina dafa baaxoon, dafa neexoon, yii amul woon Sénégal. Ñun sañu àddina ñun sañu jamono dafa neexoon, nit ñi baax, am maanaa, am personnalité, ñuy dund dund gu neex. Yow nga yàgg nekk xale, yow moo tax yow bu la nit ñi di waxal dama leen naan yéen xamu leen rox.
Lekk yomb. Dëgg la.
Yow nga yàgg nekk xale bu rafet, xale bu yàgg am jom, liggéey rek nga daan def.
Laaxi
Am personnalité, am fulla, am fayda nag, am classe, musoo dox ci lu ñàkk fayda. Yow yii nga daab tàmm, yow lii ku la ci bëgg a génne dalay rey.
Ay Pambaay, yaa yàgg mën a xeeñ du neex.
Maa yàgg xeeñ lu neex nag, musuma tuuroo kiki 44.
Pambaay di suñu groupe bépp a ko noboon, mën a xeeñ du neex, bu la côté bu nuyu la doo bëgg mu.
Musuma tuuroo kiki 44.
Moon naa xarit boo xam ne mbaaye ba boo ko kottaan yàq nga àddunaam.
Billaay.
Ay waa.
Xale yu baax yi daan ñëw sama kër, ñoom jëmb Ñoom jëmb, ñoom naar gàdd, Adja Basco, ñoom ndey Pikin, xale ya.
Mën a takk ay ooru baraad. Menge menge.
Mais ngee xale yu rafet ya ak ros sa xarit ba jooni ndeysaan.
Noonu ndeysaan. Eh.
Kër ga neexoon na maris, waaye àddina mur.
Loolu ki Sëriñ Tuuba.
Ma daan Ma daan takk sama biisu Versace yi, Versace.
Barki Sëriñ nga gaare Mercedes bu ne mucc bunt bi.
Billaay maa yàgg riis sango ni biram jigéen ñii dañ maa xam.
Mercedes
Dof yi, man xale 2000 yi dañ maa xam.
Mercedes Quatre phare.
Bàyyi.
Quatre phare lumière.
Maa yàgg ci Maa yàgg ci yii.
Da ngaa yàgg bëgg lu baax moom, wax dëgg Yàlla.
Maa yàgg ci yii, dara dabbu ma. Man daal fi mu nekk nii àddina bépp nag. Xam nga joteeg nit, xam nga joteeg nit ñëpp naan la bàyyi ko, bàyyi ko. Pascal, bul yàq sa réputation, am nga réputation bu baax ci réseaux sociaux bi.
Dëgg la.
Parce que yow seytaane yi gën a mag ñëpp ànduñoo ak yow, ànduñoo ak man ci xeex bi.
Billaay.
Adamo tey ba ma ko fekkee munoon daf may ruux ci ay, waaye daf ma ne bàyyi ko. Ñëpp.
Billaay.
Ñëpp ma ne bàyyi ko.
Billaahi, parce que
Kon yow muy wane ni dangaa defar sa réputation ba mu baax, tabax ba mu kawe. Donc tabax boobu nga tabax sa jikko ba mu baax, Pascal, bul nangu mu yàqu. Bul yàq sa jikko. Parce que da nga nekk koo xam ne ci réseaux sociaux bi musoo fee def lu bon, kenn musulaa taf, kenn musulaa waxal lu ñaaw. Te gis nga yii ñu lay waxal nii, di la tafaka, di la tàyyi, du deñ ba ilaa yow mi diin. Ñun yàqu nañ ba pare, yaxeet rek la ñuy xaar.
Dëgg la.
Ñun yàqu nañ ba pare, man Mbaye yaxeet rek lay xaar. Donc tey bokku maak yow. Yow da nga nekk koo xam ne nii tey buñ la tafee daf lay metti. Man gis nga boo duggee ci réseaux sociaux, boo bindee Pape Mbaye, bind góor jigéen, dañ maa tafa tafata ba dëkk bi yëngu te yëngalu ma. Maa ngi nii damay ñëw nelaw yi nii, 7 heures moo jot. Bu ma raxasee sama oor yi ba pare, 8 heures damay nelaw ba 6 heures ci ngoon ma yeewu. Tombeeg dog jot, ma julli samay ñaari ràkk pare dog.
Waa léegi Mbaye, man dañ maa kalaame yow de, am na xale yëpp nag kalaame ne nee nañ yow doo jaay waa Europe, lu tax?
Wóorul, dañoo wóorul. Mën nga leen jaay ñu jot ko.
Mbaa xam nga ne Mbaye du jaay waa Europe yow ci oram yi? Ak boo ko ne woon damay jënd yëpp.
Mën nga leen kaay kaay nag Kaay ma wax la benn secret. Sénégalais yi dafa am ay trian. Man Amérique gii ma nekk, léeg-léeg ma jaay nit or wala ma jaay ko parfum, mu jékki-jékki daal ne ma: "Mbaye, ci loo nekk? Ça va bien Mbaye, colis bi kañ lay ñëw?" Ma ne nii téléphone ba xola raga caka caka cak raga caka caka cak rag, parce que man su ma la yónneewee damay yónnee tracking number bi, mooy li nga xam ne moom nga koy toppee ba mu ne la yegsi na. Su ma defee tracking bi, wuy ma, su ma defee tracking bi, tracking bi ne ma délivré nañ ko démb à 1h29, ma ne la carte téléphone, may ma, ma ne la carte téléphone, ne la diw adresse bii nga ma jox, liir ko ba mu pare, ma ne ko tracking baa ngi nii, nee nañ délivré nañ ko démb ci ngoon. Nga ne ma: "Ah, man de gisuma ko." Ma ne la demal seet ko ci sa mail bi, soo ko seetee ba pare nga ñëw wax ma. Su dee gisoo ko, man ma dem ci poste bi wan leen tracking number bi, ñoom dinañ ma wax.
Waaw.
Nga jékki-jékki dem ñëwaat daal ne ma: "Laay Mbaye, oh baal ma de Mbaye, jikkoy caga, Mbaye baal ma de, man daal dama ñëw ndakate ki ma dëkkal moom moo ko gis ci mbedd mi rek daal di koy jël rek dugal ko ci biir néeg bi." Parce que tracking number, imagine tracking number am Amérique ñu lay triyande te tracking number du dem Europe.
Déedéet, am na sax de pourtant fii.
Aa, am na benn xale bu jigéen bu ko jëndoon fii Amérique la jëndee, dafa woote Amérique ñu jaay ko parfum, mu am ku mu yónnee xaalis bi fii ci Amérique, kooku jox ko ñaari, kooku jëndal ko ñaari biteelu parfum, ñu jël parfum ya, ma yónnee ko fii ci Amérique, kooku am kuy dem France mu jox ko ko, kooku yóbbul ko parfum ya ba mu egg France. Xale bu jigéen bi jël benn biteelu parfum bi, xaw ma da koo tuur, xaw ma da cee xeeñu ba kontaan, xaw ma daa profité piisal waa koñ ba yépp, xaw ma daa demoon ngénte catholique, xaw ma daa demoon ngénte catholique wala dëju gourmet, ku mu dajeel ne la piis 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 ba mu digg, mu def vidéo daa di ne ki ko jaay parfum bi: "Allo, waxal ma Mbaaya, jot naa ñaari parfum yi, waaye xoola benn bi day, gis nga, xaw ma Mbaaya dafa juum, xaw ma gis nga fi mu toll, man dama ragal ni dafa tuuru, waa mi ngi nii, waxal ma ko Mbaaya." Waaw, kooku daa ni may yónnee. Ma ne ko gis nga li may wax ci waa Europe, ma ne ko gis nga li may wax ci ñenn ñi ci waa Europe, ay mafia lañ.
Waaye nag or bi nag waa Europe nag dañ ciy bëgg, ndax yow sa 22 carats Mbaye, loolu noonu yow dafa rafet.
Non, sama xeetu or amul, sama xeetu or amul fenn.
Sa xeetu or couleur bee rafet, ñamal ci nag waa Europe.
Ba sama xeetu or, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw raxas sama or yi nii sax, bu du woon cat sax, bu du woon cat ma taal caméra bi léegi ngeen gis wurus yi. Ba daa metti. Dëkk ba daa metti.
Nawet lañ nekk nag, ñëpp a jóg.
Gisoo yow ni nga leen di def, plafond bi rek nga leen di wan yow, pour catu la du yomb de.
Waa man dama doon kii temps yi, dama doon taal caméra, bu ma xëyee di gént ay nag ñu may fàdd, may daanu, ma bàyyi caméra bi.
Ah.
Waa ma gént de.
La ilaha illallah. Man bu ma taa man saa bu ma leen wanee dara, maam mbësaan lañ may yónnee, maam mbësaan mi bësaate ca Sénégal, maam mbësaan, ma tëdd ba guddi, ma tëdd ba guddi am lu may bës.
Waaw, man damay dox toog ba guddi mel ni daa am lu may dàq ji, sama tànk yi dam, munumaa daw.
Jërëjëf, jërëjëf. Maam mbësaan lañ lay yónni. Baax na rek.
Maam mbësaan la moo tax de, mu ngi noonu surtout saa ngoone.
Taaluma caméra fi mu ne daal jamono bii rox lu waay am na nga ko jël, nga nëbb ko, nga sutura, nga dund ci.
Dëgg la, foofu la réew mi toll.
Parce que Gis nga the more you show Américain nee na the more you show your things to people, the more they hate you. Le plus que ngay montrer say teraanga ci nit ñi, dañ lay gën a een, parce que nit ku la bëgg sax mën na laa iñaane. Rox, iñaan du ki la bañ de. Nit ku la bëgg ba nga xam ne yéenewu la lenn lu bon, mën na am jalousie ci yow, parce que day xool li nga am, xol bi di dagg, mu ne ay waay, lii bu ma ko amoon. Ñeewantal googu rek day indi iñaan.
Mbaaya, ma dolli la leen. Xanaa xamoo ñiy jóg di liggéey nit ñi ak di fexeel nit ñi mooy ñi tekkiwu dara, mooy ñi nga xam ne de xoola batiiruñu dara ci seen vie. Ñoo xam sëriñ, ñoo am jotu dem di liggéey. Waaye kii toog, tubaarikàlla, Yàlla teral ko, muy jaay di gis boppam, sant Yàlla, kooku amul jotu sëriñtu kenn.
Jërëjëf.
Te ni Sénégalais yi dañ jot bàyyi loolu xel. Ki toog nii, ki nga xam ne dóorul, faywul, attewul xeex, kookoy xëy def rob buy bale mbedd mi, bokk posetam, dem ba croisement Fimela, jël sareet mu wàcce ko joof yoor, mu dëbb réew mi ba mu mel ni bëgg a jóg suul, bu ñëwee toogaat nii def robam, nga ne ko mu ne la damaa génnoon dem.
Yàlla Yàlla na nga gudd fan. Yow kon xam nga ba pare Rox, am na ñoo xam ne iñaan gi daf leen topp, même bu ñu amee teraanga sax daf leen di topp ba tey.
Dëgg la.
Rox, gis nga iñaan donnante la.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne da nga naan kii li mu amul teraanga moo tax mu soxor, waaye day dem ba am teraanga wala mu tukki sax. Te la plupart iñaan gi, ñi nekk bitim réew ñooy gën a iñaan, parce que mooy dañoo xam ne dañoo nàmp iñaan gi ci Afrique, yóbbaale ko, boot ko ba ñuy dem di tukki, ba ñuy dem di tukki, ba ñuy duy seen wëlis yi, dañ leen ne lu ngeen ciy dugal, lu ne ñu tegal leen ko, dañoo jël lépp bàyyi ko ginnaaw. Ñu ne leen lan ngeen di duy ci wëlis yi, ñu ne iñaan la ñuy jël yóbbaale ko. Ñooñu bu ñu demee ba bitim réew, bu ñu amoon ay milliards, ñooy façon nit yi nga xam ne dañuy bëgg ñoom dong la ñuy dégg, ñoom dong ñooy am, keneen du am dara.
Waa, baax na.
Moo waral xoola la plus bañante bi am ci communauté sénégalais yëpp bitim réew la am.
Dëgg la de.
La bañante bi gën a garaaw ci communauté sénégalais amul Sénégal, c'est bitim réew la am, muy Amérique, muy France, muy Europe. Dama ne la colis boo gis ñu def ci ay njaq, def ci ay béjjën, def ci ay xaaw, def ci ay téere, def ci ay guro yu xonq ak biti kola bu ñuul ak bopp naat ak bopp ceeli, bu ñëwee ba Europe dara taxu koo jug lu dul sénégalais mooy muslu ci moroomu sénégalais pour takk ko.
Dëgg la.
Bu doon ñun ak tubaab yi dong, kenn duñu yónnee ay saafara ñuy takk.
Déedéet.
Bu doon ñun ak tubaab yi dong, kenn duñu yónnee ndomb ñuy takk. Bu doon ñun ak tubaab yi dong, kenn duñu yónnee téere ñuy takk. Bu doon ñun ak tubaab yi dong, kenn duñu yónnee ay xaaw ñuy takk. Benn sëriñ du lekk suñu xaalis. Waaye sénégalais lu ñu liggéey dugal ko Western Union wala Wave, jox ko Pa Diop wala Pa Njaay wala Pa Bambara bi too soog a tuxu ci koñ bi te déggul olof te xalimaam du laal suuf. Buñ la nee lan moo tax, nga ni ko sama mbokku sénégalais moo ma bañ, wala sama mbokku sénégalais bi ma bokkal daayira, wala ki ma bokkal salon bi may liggéeyee, wala sama mbokku sénégalais bi nga xam ne ñoo dëkk, wala sama wujj peccor ga, wala sama nangam. Sénégalais mooy noonu sénégalais.
Waaw, loolu da am na.
Ñooy yàqante.
Barki Sëriñ Tuuba, lu leer nga wax lii. Yaa ngi wax lu mel ni jàmm mbaa yaa ngi wax ay bal.
Boo ko déggatee maa la ko wax.
Wax nga ay bal de.
Rox, dangaa mës a toog malien taf la naan la Rox Roqaya Faal?
Déedéet.
Dangaa mës a toog gambien taf la naan la Roqaya Faal?
Dëgg la, te tey ji mbaaya.
Dangaa mës a toog guinéen taf la naan la Roqaya Faal? Ñi lay taf ñan la? Duñu ay sénégalais?
Waa, te tey ji ma dolli la ci leen, tubaarikàlla, Alaaji Mbaaye, gis nga tey ji bu la malien tafoon tey ji, sénégalais yi dem jox ko ay dossier ne ko yaayam diw la tudd, mu ngi fii ak fii ak fii ak fii ak fii ak fii ak fii. Man def nañ ma ko, man def nañ ma ko de. Jël naa fi xeexu ivoirien yi, di xeex ak ivoirien yi, damaa jékki saari gis ivoirien yi taf sama yaay. Gis ivoirien yi naan fii la nekk Allemagne, mu leer la ne kii dossier yi mu yor sama mbokk sénégalais ko ko jox.
Laa ilaha illallah. Pour wan la seeni xeetu dëgëre soxor.
Ah.
Bu la malien tafoon te musu ñoo dégg bambara, da leen di jaral ñu dem jàngi bambara, ndax olof du leen doy, français du leen doy, ndax jànguñu alxuraan lañ jàng ñu ci bari, parce que dañuy judd ñu yóbbu leen ca daara ja. Waaye da leen di jàngal ñu jàngi bambara, ñëw tim malien ba naan ko naa tuxu inaa doxodee naa gineemi naa jilee naa jaamu ginaa min jee min jee min fàcce la ko naa jaamu jile ñaan gunjee. Waxal la fa ay bal. Su ko defee malien ba toog wax la ay bal, naan nga naan kii fu ma xamee.
Na Dominique Fara. Waaw.
Tànk dama wax ci live Pascal, ma ne ko Pascal, da nga xamul société bi ngay jëflanteel. Rokhaya Fall, sénégalais bu la bañee pour jóg pour toroxal la, na safara taxaw.
Dëgg la.
Yàlla ne ko boo toroxalee kii ma dugal la safara, danaan Yàlla may ma ma toroxal ko nga dugal ma safara, jaral na ma ko. Xam nga degré boobu dafa garaaw. Parce que Rokhaya Fall kii taxaw taf doomu aadama di acharné wu ci moom suba ngoon guddeeg bëccëg, te wax mën naa rey doomu aadama. Gis nga dañu naan nit bul ne reyuma nit, bàyyil ba yombal xiyaam nga soog a ne reyuma nit, parce que nit di nga ko wax loo xam ne loolu nga ko wax mooy dugg ci xolam ba mu xëy dee te fekk yaa ko rey.
Waa léegi Mbaaya, xaaral ma mayaale la lii tey, kaawu Babacar Bongo bi su ma leen ko mayee xanaa tey di ngeen yuuxu. Waa jooju doon jàpp nit ñi di leen accuser, mbaa xam nga ne xamalul Babacar dara. Bàjjanu Babacar ci boppam, ku bokk ak papaam ndey ak baay, ñaari bàjjan kese la am. Benn bàjjanam moo dem woo kooku rakk Mollah moo gën bi doon la tuumaan nit ñi chaque jour mu laay fal kenn.
Kan la? Mooy waa ji tudd Idi missionnaire.
Nu mu tudd? Idi missionnaire.
Kooku nga xam ne daa dul ba yàqu gémminam gu salte.
Babacar Bongo mii, xoolal Babacar Bongo, yaayam gaañu, papaam gaañu, maamam yar ko. Benn bàjjanam moo dem woo Idi missionnaire wax ko ay bal ci Babacar. Idi missionnaire ci boppam, Idi missionnaire ci boppam moom moo woowaat Babacar Bongo ne ko man xamaluma la dara, sa bàjjan yónnee ko vocal yaag yónnee ko yëpp noonu, xanaa kon fi mu toll jommi nga.
Waaw, dafay am. Waa déggoo, moom laa lay wax, ma ne la suñu doon rey Dama ne kuy rey say noon, say mbokk ñooy njëkk a jeex.
Dafa jooy ndeysaan ba sonn.
Rokhaya Fall, tey jii tey bu ñu jugoon di la xas, lañu lay wax jàmbur xamu ko, ku dëkk France xamu ko, ku dëkk Italie xamu ko. Bu ñu jugee ba xas la xas dëgg, kala ko wax sa mbokk moo ko ko wax.
Dëgg.
Mbokk tey yi ñoo gën a bon ci àddina, ñoo gën a soxor ci àddina, ñoo gën a iñaan ci àddina. Parce que waa jooju déglu naa ko muy woo ñoom Mor Thiam, di woo ñoom Babacar Bongo, ku ne mu tudd la. Kooku nga xam ne dëkk buñ naan nduuleen la dëkk, daa duula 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 duul ba tas. Te kat man li ma jaaxal rox sa gis nga borom gémmiñu salte yi ak bëñ yu sokolaa yi dañuy mën a fen.
Dëgg la, ak borom gémmiñ yu xar yi. Ñii xar nii ci côté bi.
Borom gémmiñu xar yi.
Xar ci côté bi.
Aha, borom ŋaam yi.
Dëgg la.
Nga taxaw fekk Babacar nekk xale bu ndaw.
Billaay.
Di daan dooleem, di liggéey. Am fullaam, am faydaam.
Billaay ndeysaan.
Gis nga rox, sénégalais yi su dee ay jullit lañ te jullit gi ñuy woote mu dëggu ci ñoom, sénégalais yi nañu ragal Yàlla.
Waaw waaw, billaay.
Parce que ragal Yàlla mooy looy def ci doomu aadama nga di ko sóoraale te xam ne ëllëg Yàlla dina la taaj taaj leen. Rox, ay jullit lañu, Yàlla moo ñu sàkk, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonante. Waaye rox, nañu roy ci catholique yi.
Dëgg la.
Ñun ñoo yor diine bu baax bi, waaye nañu roy ci catholique yi.
Ñoo maandu de.
Rox, musoo dégg riir wu am Sénégal ñu ne agressé nañu. Kan moo agressé? Ñu ne Étienne wala Jean Paul.
Déedéet, wala Christophe, jamais.
Mosoo dégg ñu ne jàpp nañ caga ji. Kan lañ jàpp? Ñu ne la Elena wala Catherine.
Wala Jeannette, jamais de la vie.
Riirum góor jigéen gi jàpp nañu étifo 84 personnes, déggoo ci Jean, déggoo ci Paul, déggoo ci Gilbert.
Wala dégguma ci sax Alphonse Mbaaya.
Doo ci dégg kenn. Riiru TikTok bii mosoo gis ñaar ñu tafante di saagawante, kii naan ko barke Jésus Christ, kii naan ko barke Saint Paul.
Déedéet. Musuma cee dégg Gilbert.
Amul kenn koo xam ne yaa ngi ci TikTok bii ñu naan la kaay leen ñu dem seetaani Elena, wala kaay leen ñu dem seeti Katrina, kaay leen ñu dem seeti Joséphine. Laay fu Joséphine ba démb.
Dëgg la de. Déedéet. Doo ko dégg de.
Ñu ngi nekk ci seen, ñu ngi nekk ci seen sutura, nekk ci Yàlla digle. Yàlla li mu digle mooy baax, am respect, am yërmande, maandu, fonk doomu aadama.
Dëgg la de. Laay fu Rokhaya ngay dégg.
Ñun ñi nga xam ne ñooy taxaw, ñun ñi nga xam ne ñooy taxaw ne soi-disant ay jullit lañu, soi-disant ay musulman lañ, 95% musulman.
Laay fu Maymuna. Waa.
Ñun jikko yu bon yi nga xam ne diine l'islam diglewu ko sax, ñun ñoo koy def.
Waa xam nga ne bu leen arrangé rek mbaaye ci la ñuy woo diine gi.
Bu leen arrangé.
Bu leen arrangé.
Bu leen arrangé la ñuy gëm Yàlla de, waaye bu leen arrangé wul xamuñu sax kuy sunu borom.
Dëgg la de, dëgg la de.
Te kat boo leen nee, te kat boo leen nee sàngara baaxul, boo leen nee sàngara baaxul, ñu ne Màkka koy màkka koy màkka koy màkk ñoo koy naan.
loolu
Fi mu ne maa ngi naan
Mbaa xam nga ne jullit ya dafa naan chrétien yi.
Fi mu ne ma xoola, fi mu ne maa ngi naan chrétien yi nekk Sénégal duñu kaa, ñu naan ma Côte d'Ivoire ay chrétien lañ. Xam nga yéen lii seen problème mooy yéen da ngeen di jéem a wut ay nawle. Nit booy wut ay nawle doo jéggi frontière, da ngay wut nawle ci sa dëkk.
Dëgg la.
Côte d'Ivoire ña fa ne xëy na loolu mooy seen rythme. Man dama ne ñi nekk seen réew biir Sénégal dañ leen duma. Duma bi mooy dañ leen dominer, dañoo ñëw fekk leen ngeen nekk ay jullit, te jullit moo war a yor comportement bu baax, jullit moo war a yor jikko bu baax, jullit moo war a am sutura, jullit moo war a am yërmande, jullit moo war a dimbali doomu aadama, bëgg doomu aadama, fonk doomu aadama. Waaye yéen loolu yëpp da ngeen koo bàyyi, tege ko ci suuf, chrétien yi ñëw jël ko téye ko. Rox amul mani Rox doo toog ba xaaju guddi dégg chrétien yi taal seeni musique wala ñu taal seeni lang si mbedd mi, mbaa ñu baare tali naan Jésus Christo, Insa ibnu Mariamo, Marie la mère de Jésus, Jean Paul, Jean Pierre, parce que xam nañu ñi dañuy nelaw yi tànqaluñu kenn.
Waa léegi mba te tubaarikàlla Alaaji Mbaaya, Sénégal rek ngay gis jeudi jot yàlla yàlla yi siif fii, waa kër Baay Ñas siif fii, murid Ci benn koñ ñu takk ci juróom benn rajo.
Man ngay wax.
ku Nekk ak di siif.
Man ngay wax. Te daa am lu ñu xewal.
Waa.
Bu njëkkoon jigéen ñeey sabaru.
Waa.
Kenn musul xam góor ci sabar, waaye léegi góor ñi bu ñu bëggee sabaru dañ naan cant la ñuy woote.
Dëgg la de.
Cant ñu dañuy sabaru.
Ah, cant gi de léegi da ay kii la hoo.
Xam nañ ni bu Xam nañ ni bu ñees dañuy sabaru, ñu ne leen góor du sabaru, waaye cant la ñuy woote. Woo waykat Woo waykat boo xam ne ay sabar la yor ak ay asiko, mbalax ma jib.
Ay daaneel yu agressif. Dëgg la. Dëgg la de.
Ñu jël sëriñ boo xam ne nag dañ koo dañ ñu jël sëriñ bu ñu yàpp taf fotoom ne kooku la ñuy cantal. Sëriñ ba nag mi nga toog yor mbolde, yor kuur di màttu, toog di leen xaar yombal xiyaam.
Dëgg la de.
Ndax turam tur seen turu sëriñ yu baax yi ñu jël di leen caaxaane. Sénégal dafa bari caaxaan, dëkku caaxaan la.
Ba pare kaay ma wax la nag Alaaji Mbaye, ci waykat yi da ngay jékki saay am ku ne Sëriñ Daara Faal xaw ma la nag gudu gu tapak rek daal di ñu daal di koy daanelee hoo. Keroog soxna jaar bi mu jëlee garab bi nga gis ku ne hëy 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 dem bay mbëkk ci bi te du mbëkk ci bi de, wala mu xool fu nooy rek xalam ñu naan dafa aal, wala nga jékki saay ku jigéen ku ne daa di génne oram yëpp takk, daa di takk ci lafu sëram doog a daanu.
Non man
Man de gis naa koo xam ne buy daanu nii day tekki oram yëpp takk nii ci lafu sëram ba mu dëgër, wala mu dugal ci nafaam ne dell daanu. Mbaaye réew mi sa mélange mélange de.
Man da Rox daal, rox daal, réew mi dafa jaxasoo fi mu nekk daal. Xam nga lan moo xew Sénégal? Ku yebul tal sa bopp, ku yebul toppatoo sa bopp, ku yebul dund sa dund, bañ a faale sénégalais yi, ñu bañ laa stressé.
Dëgg la.
Sénégalais yi ku nangu ñu stressé mbaa ñu teg la naqar, yow la neex.
Ah waaw, man de damay dund lu ma
Parce que fi mu nekk xola sénégalais yi boo leen xamee, man gis nga man dama leen jàng ba xam leen. Moo tax gisoo su may wax ci Sénégal da ngay foog ne man biir Sénégal laa dëkk, parce que dama leen jàng xam yan façon nit lañ. Man sénégalais munul taxaw wax ma loo xam ne daf may munul taxaw wax ma loo xam ne daf may metti wala daf may toucher un franc, parce que dama xam yan façon nit la.
Dëgg la.
Ñoo la mën a xas tey, jékki-jékki bëggaat la tey.
Lay tagg.
Ñoo la mën a tagg tey. Gis nga nii ñu toogee di leen ambiance ñuy reetaan, parce que dañ leen waxal lu leen neex. Bu ñu leen waxaloon lu leen naqari, ñu boole ñu ñun ñaar ñëpp saaga ñu ndey.
Waa Mbaaya, kaay ma dolli la lenn. Xam nga fan yëpp yaa ngi Gibson Bita, xam nga fan yëpp yaa ngi yéeg live yëpp, bal tàqul fetal jógul. Gis nga tey ku tey jii tey ku taal live tey ci ngoon gi nii, bàyyil ba tuuti bañ xaw a dog nii ba tëdd ba kii. Xam nga fi mu toll ñi lépp calme na. Maam ak mama fi mu toll coow li calme na. Fan yëpp amuñu lu ñu kaa, mais xam nga yow fan yëpp yaa ngi yéeg ci live yëpp te bal tàqul fetal jógul, mais comme yéeg nga live Rox tey ngay gis récupération de l'heure.
Yaay déranger, waaye kaay ma wax la nag Rox benn secret.
Man la Man may déranger. Tey ñoom ñëpp dinañ taal, ku taal Mbaaya ngay tax ak Rox.
Kaay ma wax la
Lii ñu fi wax nii tey dinañ ko jël garaawal ko yokk ko tey rek.
Léegi Rox Rox
Xoolal, toogal rek ba fi yëg ngoon rek nga xool. Waaw.
Rox Kaay ma wax la benn, kaay ma wax la benn secret ci sénégalais.
Ñëwal Mbaaya.
Dama koy wax Californie, gis nga sénégalais, soo nekkee nitu public, comme nga nekk koo xam ne da ngay live, da ngay wax, Ñoom ñu nekk ñoo xam ne dañuy wax di tafaate di, parce que ñooñu loolu mooy seen jot. Bu leen seetaan, gis nga man. Képp koo xam ne mës naa du romb ñu ne ma diw daf lay taf wala diw daf lay laayfal, même su ma ko gisul dinaa wër sa compte ci TikTok bi. Bu ma déggoon ñu ne ma Pape Mbaye Rox de laa romb mu lay laayfal, ma ne leen kuy Rox, ñu ne ma nangam, dinaa bàyyi ba live ba jeex ma wër sa compte ci TikTok bi, ma bloqué la. Su ma la bloqué doo ma gis, ma ne duma la gis parce que duma la seetaan. Man Rox du ma déglu fuñ may waxee lu bon.
Non, man sax yooyu frégué ma maanaam dama la bëgg a wax système sénégalais yi.
Du ma déglu xola du ma déglu fuñ may waxee lu ñaaw Xola te ba pare kenn du ma ñëw di ma nettali naan ma diw lii la la waxoon, parce que noppi garmi laa yor. Gis nga ñoom yooyu ñuy wax gëmuñu ko. Xam nga leen, xam nga Rox yan façon nit ñoo am ci TikTok bi. Koo xam ne daf la bañ, amal la een, bëggu la, wala mu iñaane la, soxore la, gis ni nit ñi bëgg nañ la, nga def benn wax wala nga am benn problème bu ndaw wala benn mistake, mu profitoo ci di la waxal lu ñaaw. Ak koo xam ne règlement de compte lay def, mës ngeen a jote wala neexoo ko wala am na lu mu mës a def te àndoo ci, nga am problème mu ciy profitoo. Waaye li ñuy wax yépp gëmuñu ko. Sénégalais yi gëmuñu li ñuy wax. Iñaan dong moo leen jàpp ak soxor. Te xola li Rox, xam nga li tax man ne la sénégalais yi tey buñ la xasee mu metti la, warulaa metti, parce que ñoom ñi lay xas ñoom ñoo lay topp. Tey yow Rox, xoola tey da ngay gis sénégalais naan waaw Rox nangam, Rox nangam, Rox baaxul, Rox nangam, Sambata Ndiaye, te boo taalee ñu toog di la seetaan. Loo wax ñuy ambiance di reetaan. Su wax ji neexee ñu mel ni duñu, ñu mel ni du woon ñoom ñoo ne woon Rox baaxul. Su wax ji naqaree ñu continuer waat ne waat Rox baaxul. Sénégalais xam nga lan la? Ngelaw la buy dem rek. Suñ leen nee na verte ñu verte, suñ leen nee na zone muy zone. Ñoom dañ leen di yóbbaale. Ñoom dañoo ñëw ci àddina bi di gunge, waaye bokkuñu ci àddina bi. Ay gungekat lañ. La ma waaj a waxoon, mu ne ma naar yi dañoo dem ba ca suñu borom ànd ak tubaab yi ak africain yi. Yàlla ne tubaab yi lu ngeen bëgg? Mu ne leen yàlla, tubaab yi ne ko xam-xam ak alal. Naar yi ne ko yàlla, ñun lekk gu neex ak teraanga ki jamaa yeeg or yi. Yàlla jox leen ñoom ñëpp la ñu bëgg. Tourné na africain bi, yow loo bëgg? Mu ne ko yàlla man day bëgguma dara, dama leen gunge si woon rek, bàyyi ma ñoom lu ñu am sedd ma ci. Ñoom noonu la ñu nekkee. Ay téléspectateur rek lañu, ñu stressé, ñii amee dépression, ñii dof, ñii toog wéet, ñii liggéey bay bëgg a dee, ñii amuñu jëkkër, ñii amuñu jabar, ñii pression sociale topp leen, ñii nekk bitim réew lu ñu am yónnee ko Afrique, bëgg a ñibbi mënuñoo ñibbi, ñii bëgg a ñibbi xam ne bu ñibbee dootuñu duggaat, ñii namm ceebu jën, ñii sonn ci tàngalum soos bi, ñii song ci lekkum doma daageeg pizza bi, ñii nekk bitim réew bëgg a tukki mënuñu tukki, ñii bëgg jëkkër mënuñoo am jëkkër, ñii bëgg sëy mënuñoo sëy, ñii bëgg a day jël gaal gi amuñu paas, ñii di jaay jarul, ñii bëgg bitik mënuñoo am bitik. Problème yooyu moo dajale ci seen problème yi, ñoo tax ñuy ñëw di fekk ñi nga xam ne dañoo am jàmm, nekk ci salaam, ñu ne xaaral ñu perturber, parce que ils sont des gens perturbés. Nit bu perturbé woo day wër di perturber nit ñi, parce que tey boo toogee nekk ak ay nit ñu baax, ñoom lu baax loolu ñu am moom lañ lay jox, mooy kontaan ak bég ak yéene la jàmm, parce que loolu la ñuy def. Mais ñi boo nekkee ak ay nit ñu bon, mënuñoo yëkkati lu baax di la ko jox. Ñoom li ñu nekkee muy naqar googu moom lañ lay jox, parce que ñoom da Sénégal moo sénégalais moo am jikko boo xam ne lu muy wër bu ko amul, ku ko am yaay noonam, yaa ko ko xañ. Sénégalais bu bëggee jàmm amul jàmm, bu la rombee yow Rox nga am jàmm, danaan fokk sa jàmm ji jeex. Tant que sa jàmm ji jeex jiwul du am jàmm. Li may wax Maam Ndiaye Savon, da nga àndandoog sénégalais nga ñàkk, ñoom ñu ñàkk, ngeen di wut, ngay taxawaalu di wut, yàlla am lu mu réeral ne leen jeex leen ko, ñoom ñu jeex a jeex, wut ay bale, wut ay tame, layee saaku, layee tame, layee leket, layee furno, lu ne lay nañ ko, gisuñu ko. Yow nga dox rek jékki-jékki dëgg sa tànk bi rek ne am na lu ma daj, ñu yóot sa loxo cibb muy la yàlla sànni biir Sénégal, nga for ko. Taxaw nag ne leen lii ngeen doon wër ma ngi nii, maa ko for. Duñ la may jàmm tànk ñàkkoo ko.
Dëgg la.
Duñ la may jàmm tànk ñàkkoo ko. Bala ñuy mën a bég, dañu naan Maam Ndiaye Savon feebar nañu, naan ay yow ndeysaan. Sénégalais bala mu lay bëgg danaan ndeysaan. Xoola fan yi kenn nemewu la asaar newu ci maam, parce que maam a ngi toog naa fu Mbadia.
Amore.
Yaay.
Amore.
Amoore na ngeen def mbaa.